Dañ ko maintenir, dañuy violer li nga xam mooy droit ak règlement yi nga xam mooy CEDEAO. Comme am na nag léegi modification code électoral boo xamante tey jii si mercredi bi jàll na conseil des ministres pour que maanaam ñu war a laalaat code électoral bi, mais dañ koy na assemblée, procédure urgence lay doon. Bu ñëwee assemblée nationale te opposition bi d'accord si, su boobaa man dinaa proposer ñu dindi article 29 et 30 pour ñu mën a jox Khalifa Sall mu mën a nekk candidat ak Karim Wade, ndax bu ñu dindee loi code électoral yooyu, ñaar ñooñu, ñaar article yooyu danañu mën a nekk loolu. Te jàpp naa moom bu fekkee dafa bëgg jàmm ak dal, bu ñu dee modifier code électoral bi pour dolliwaat si yeneen yoo xam ne ay député lan, su boobaa mën nañoo am ngor war ka wax dëgg yàlla ñu ne kat comme opposition bi d'accorduñ si, CEDEAO wax nañu lii, ñu ngi def modification code électoral bi, nañu dindi parrainage bi, nañu dindi ñaari article yi nga xamante ni dafay imposer Karim ak Khalifa Sall pour ñu nekk candidat. Bu ko Sénégal am dal, ñu dem si élection yi, képp ku bëgg nekk nga nekk candidat, ku yàlla may ndam ñu xam ne may ndam, ndax Sénégal du tàmbali si moom, du yem si moom. Mais chaque jour que muy baare ay nit yoo xamante ni dañoo bëgg maanaam laaj baatu askan wi mu baare leen, loolu yaakaar naa ne war na fee mën a jógee. Ndax bu fekkoonte ni ni muy def nii Ablaye Wade defoon na ko, du ma sa nekk président de la République, ndax bu Ablaye Wade tegoon parrainage bu mën nañ ko kale. Ñun loolu lañ xam, moo tax danañ si def daal liñ ci war a def, ndax da ngay sabablu ba pare maanaam nga taxaw fi nga war a taxaw, li nga xam moom nga war a def ci réew mi nga du ko def. Ñett yëpp ñoo war a ànd.
Waaw, ñu bàyyi ñeneen ñi.
Voté ngeen ay loi. Ministre de la justice ñëw na fa démb défendre ay projet de loi. Benn bi soxal lu jëm ci wàllu cour suprême. Bu ñu dégloo cour suprême nag, loi boobu ñu voté dafay laal rabat d'arrêt, te rabat d'arrêt Sénégal yi dañ ko dem ba tàmm ko ndax affaire u Khalifa Sall. Tey lan mooy seen crainte par rapport ak loi boobu ñu voté démb assemblée nationale?
Benn, loi bi baaxul. Xam nga wax naa leen ko, ñuy bëgg a rey seen bopp, te man lépp lu mu wax rek dana dem ba si kanam ma ne waxoon naa leen lii, parce que dafa am lu ñu war a def ci kanam, il faut ñu anticiper ko. Gis nga bu fekkente ne tey Cour suprême dafa nekk, ka fa nekkoon am fu mu nekkoon liggéeyal Macky Sall bañ jël ko foofu noonu yóbbu ko Cour suprême ba pare yokk ay atam, te xale yi ne fi war a maanaam dem foofu noonu demuñu foofu, am na lu tax. Cour suprême boobu noonu loo ko yóbbul mu nekk ci Assemblée nationale danaan amu ci koom-koom, maanaam mu du ci wax. Kon Cour suprême boobu wal wur da nga ko waroon tas pour man. Beneen bi, bu fekkente ne tey dañoo wax ne dañuy yokk li nga xamante ne maanaam muy cour bi, maanaam personnel bi fay liggéey, yaakaar naa loolu yàqu xaalis la, jëru ko aussi. Beneen bi topp moo ne bu fekkente ne dafay laal li nga xam mooy comme li nga ko waxee cour d'arrêt, rabat d'arrêt bi, képp ku mas a condamné première instance et deuxième instance d'accord aussi da nga ko yóbbu Cour suprême. Léegi bu fekkente ni dañoo wax ne léegi yow boo ko yóbbu Cour suprême, condamnation bee nga xamante ni moom la la justice defoon muy première instance et deuxième instance dafay ko da maanaam dafay effectif, du nekk loo xamante ni dañuy xaar ba Cour suprême joxe verdict ba pare mu doog effectif. Loolu dañuy weddiwaat seen bopp, ndax boo xoolee ci dossier Khalifa Sall bi, bi ñu ko yóbboo Cour suprême lan lan wax? Dafa ne dañoo wax ni loolu mënut a nekk parce que il faut que mu ñu dindi li nga xam mooy mbalaanu kiram, te ni booba Cour suprême joxe wutoon atteem. Te ku ne xam na ni Barthélémy Dias fi may wax ak yow mi ngi ci procès ak ñoom, te ñoom lu ñu pare pour condamner ko 6 mois ferme. Buñ ko condamné 6 mois ferme, Barthélémy bu fekkente ne dafa dem maanaam Cour suprême, diggante boobu noonu élection législative day dugg, léegi automatiquement du mën a nekk maanaam électeur boo xam dana mën a bokk ci liste bi. Ñoom loolu la ñuy, loolu moo tax ñu gaaw def loolu noonu. Bu fekkente ni maanaam yeneen cas yi nga xam procès yi nga xam ne war a ñëw, nga xam dana jël élection législative yi, bu fekkee dañoo am condamnation sursis wala lu mën doon, bu leen condamné dañuy ñàkk seen droit civique ak civil. Su boobaa bu ñu bëggee dem cour suprême, diggante boobu noonu bu fi élection présidentielle accès, su boobaa dootu ñoo ko mën a nekk. Maanaam lu ñu def rek am nañ si, ndax dafa am benn affaire caay-caay bu nekk si biir goo xamante ni ñoom moom la ñuy doxale, te man d'accord ma ci loolu. Gis nga justice kenn du ko xeexee, ndax man gis naa ni mënuma nangu yow benn loi nga indi ko ñetti yoon ci benn maanaam ci même pas 10 at. Ndax 2008 Macky Sall dafa indi woon loi bi, wane ni kat loi bi fi nekkoon 2008 ñu wote woon ko, dama bëgg ñu modifier ma ko 2017. Ñu indi ko 2017, ñëwaatee ñu dama bëgg modifier ma ko 2022. Ma ne ministre bi damaa jàpp ni yéen amu leen ay xam-xam, maanaam boroomi xam-xam yu mën a liggéey pour tënk loi. Loi du ay caaxaan. Bu ñu ko xasee wote assemblée nationale war na mën au moins dire 10 at ba 15 at yoo xamante ni kenn du deltuwaat ginnaaw ci loi boobu noonu. Mais seet na ne loi bi da nga koy tëggee comme maanaam genre yéere, comme maanaam ni ñu doon waxee Ismaïla Madior Fall nga xamante ni tailleur de la constitution la. Nga xamante ni maanaam nu mu neex Macky Sall noonu la koy tëggee ba mu toll ak loi bi, nga xamante ni bu loolu passé dañuy daal indiwaat loolu pour censurer ko mu jëm feneen. Loolu affaire tappale la, d'accord ñu si, wax nañ ko, wat nañ contre ko, lañ si war a def te def nañ ko si après nag. Léegi ñoom ñooy xamante ñoom ñoo
Annoncé nga la couleur. Kon fi ñu jëm ak procès Barthélémy Dias yeeg yu ne mel xëy na narta neex, mais dañ leen déggul bi yoon ngeen def bruit Comme ni ngeen daan dénoncer leneen li ngeen jàppee ne injustice la.
Waaw, xam nga
Saa bu exécutif bi indee loi à l'Assemblée.
Xam nga aussi, man damay faral di wax rek, bur wi mbooloo moo koy def, mais xam nga ne assemblée man maa fa ne, li ma mën lay def rek. Ah, démb kan ngeen gis? Man maa fi ne, man maa fi ne. Xam nga, il faut que ñu waxante, c'est-à-dire am na ñoo xamante ni dañoo tayal si yëfi Macky Sall ñoom, ba tax na xëy nañu, mais man comme man askan wi ma tànn, man awma sañ-sañu ñuy wat dara te dem ma fu mu man di fekk damay ñëw. Bu ma ñëwee, la ma war a wax dinaa ko wax, la ma war a def dinaa ko def. Am na ñeneen député yu fa nekk yoo xamante ni xëy na ñun ñu Yàlla bindee, ñoom dañuy ñëw dana lànk, waaye nag man ni ma Yàlla bindee nga xamante ni man dama ne moom askan wi ñoo ma gënal sama jëm, ñoo ma gënal sama bakkan, parce que dama jaayanteeg ñoom li nga xam ne laa jaayante, il faut que man a matale ko ci lépp loo xamante ni dafay jëm ci lu ñu war laal mu jëm ci wetu askan wi. Loolu moo waral tey taxawaay bu ma taxaw démb ba dégg si lu nekk ma taxaw ko, ndax askan wi ma ko jaral. Léegi nag la kaa lan moo si des mooy est-ce que ñun dañuy dem Conseil constitutionnel pour attaquer loi bi, waaw wala déet? Est-ce que léegi moom dañuy xool li nga xamante ne mooy loi bi ñu bàyyi ko noonu, wala dañuy combattre ak Macky Sall ba nga xamante ni tey li ñu bëgg a def ci jëme ko si affaire maanaam verdict justice pour ñu empêcher ay nit pour ñu xeex ko, ñii da ngay jaayanteeg ñoom doole pour wàcc ci mbedd yi xeex ak ñoom rek moo fi des.
D'accord, maintenant balaa may delloo kàddu gi, wax nga ko, da nga ci lu nekk, nekk homme politique et guide religieux, am ay taalibe, nan nga ko dundee? Est-ce que yomb na?
Mais lu metti la, ndax xam nga tey boo demee ba député Macky Sall di la saaga, nga sëñ Touba jur sa maam muy Soxna Fadja, nga bokk fi nga war a bokk, ay député yoo xamante ni tey Macky Sall la ñuy waxal, di wax ak ministre de défense, yow nga défendre askan wi, ñuy saaga, di saaga sëriñ bi, di xas maanaam ñu baax ñëpp, nga taxaw ensemble. Mais loolu lan moo la ko jaral? Loolu li nga xamante ni maanaam da nga war a défendre, da nga war a défendre. Ku ne xam na ne bu doon sama intérêt bopp kese la wala lu ma neex kese la, leen li may daj ñi du ma ko daj. Mais man dama teg sama daraja fële, teg sama barke fële, futtiku nekk taalib si Ahmadou Bamba, nekk soldaaru population bi Touba ak Sénégal pour défendre leen. Loolu moo waral léegi-léegi sama taalib yi nga xam ne dama leen di yilif, nga xamante ñoo jiite ay daayira, ñu nekk Guédiawaye, Pikine ba Ziguinchor ak fu man nekk, dama leen di xamal ne li may def nii jihaar la, ndax Serigne Touba dafa demoon si géej gi, man maa ngi si biir jéeri ji, ndax ñii nga xamante ni.
Fatou, xam naa bëgg ngeen
Mais damay bañ nga dagg ma rek.
Mais autant aussi nga yëkkati ay kàddu yu ñagas yow it, yenn saa yi sax bay dendale lu mel ne ay saaga ñi nga
Damay bañ nga dagg ma, comme ñu ngi ma si benn kii, man moo tax ma ne bu Serigne Touba demee si géej gi, man dana bàyyi si jéer ji.
Man
parce que ñi yóbbu woon Serigne Touba ci biir géej gi, tey seeni sët ñoo nekk nii si kaw jéer ji, muy ñoom Macky Sall.
Voilà, honorable Ndeye Dimet, Fatou Abdou, xam naa il y a énormément de questions parce qu'il y a énormément de yoo xamante ne Honorable, Léegi léegi si yow, incha
Léegi li nga li nga wax ma tontu la si. Li ma tontu ko si, ah. Ah, bàyyi ko ma tontu ko si, parce que ne moom mi ngi may tracé, nee na man damay, mais Fatou Abdou.
C'est une question.
Dafa am loo xamante ni dinaa la ko wax, gis nga.
C'est une C'est pas un outrage.
Xeex ba dee. Xeex ba dee moo gën daw ban dàq la. Man fu ma dëgg fekk de fa la may bàyyi. Askan laa la wax, ñoo ma gënal sama bakkan, ñoo ma gënal sama alal. Yow xam nga ni bu doon man kese wala sama intérêt bopp kese, dinaa def ni ñeneen ñi def, mais ñi mu ko aw mu fitam, ndax ku bokk ci njabootu Serigne Touba waroo mel nen ni. Loolu moo waral bu ñu bëggee salfaañi yitte askan wi, di lekk seen alal ba pare duñ ko fi waxee, règlement intérieur Assemblée nationale may la da ngaa war a wax lii, bu la ko bëggee xañ da ngay taxaw rayante.